Te rek ñu jóg, incha Allahu taala. Li may jeexale daal mooy ngeen may ñu ko ci à travers pencum daara yi. Ñu invité sunu mbokku sëriñ daara yëpp le 19 ci sunu troisième conférence. Bu ñu fi jógee, incha Allah, quatrième bi Thiès lañ fas yéene jëm. Sunu quatrième conférence, mais le 19 bi moom, ñu ngi sàkku sëñ daara yëpp ñu ñëw fekk si ñu Kër Massar, unité 5, fa janoog terminus 71 bi. 5 heures fekk fa ñëpp. Ndax nag dana am révélation yu fa jug. Waaw, ndax am na dossier bu doy waar bu gaañi tooñati daara. Te dañ ko nëpp nëppal rek période Covid bi, bàyyi mu jàll. Loolu dana am luñ ca dikk leeral ko. Waaye daal li may jeexale, Oustaz Tahir, mooy li ma wax léegi laata nuy jeexal. Mooy nañu jàpp ne dañoo war a xidmaal daara. Nañu jàpp ne waratuñoo gëm ne daara dafa war a def ci sunuy poos. Waaye ñoo war a génnee ci sunuy poos. Ñun doomu daara yi Ñu delloo daara njukkal.
ñoo war a delloo njukkal.
Man Makhtar Sarr, bu ma goree, ku ma bokkal oto du ma paas. Damay dugg ci benn boutique jënd ba noppi, borom boutique ba ne ma demal doo fay. Lu ma ko may daara la.
Daara rek la.
Damay toog nit ne ma sa tur lan moo ci nekk, yónnee ma xaalis. Lu ma ko may daara la. Mais lan lay xëccooti pour lu ma daara di defal? Man maa war a defal daara, loolu lañ war a gëm.
Dëgg la.
Waaye xëccoo njiit fii, man maay président daara, léegi moo war a nekk président bi, ah.
Te Yàlla nee na la in shakartum
pour muy leer. la azidannakum. Daara moo war a nekk président. Daara moo war a nekk coordinateur. Daara moo war a nekk ministre. Moo war a nekk lépp moom daara.
Jërëjëf.
Te loolu noonu ñun doomu daara yi ñoo ko mën a liggéey.
Jërëjëf Oustaz Mokhtar.